Waaw coach.
Waaw.
Coach, tey état de forme ñaari mbër yi lañ ñëwoon pour nga wax ñu seen état de forme ci diggante Bombardier ak Balla Gaye. Tey le jeudi 30, te combat bi 3 fan moo ci des, ba presque 2 fan sax la ñu mën a wax. Léegi ñu bëggoon nga jox ñoom seen état de forme. Ñu commencé ci Bombardier, état de forme am noo ko gisee?
Waaw, maa ngi nuyu mbokku Sénégal yëpp, di ñëw ci xalaatu Bëri Max, di ko def avant le combat. Mais vidéo bi nag, comme que dañoo nekk ci combat, dinaa ko def, mais dinaa ko génne après le combat, parce que fan laa ko teg mooy Yàlla may nañu xam-xam bu nga xamante ni xam nañ ci préparation lu bëree bari bari bari, am nañu ci complexe ci àdduna bi ak foo munti jógee ak foo munti dem. Waaw, mais nag comme que fii dafa am ay réalité, dañoo nekk ci combat, il fallait bi ñu moo defee vidéo ba pare, après le combat, bon, dinañ ko wane ku ne gis liñ ci waxtaanee. Léegi dañuy ñëw ci Bombardier. Ah, Bombardier dafa nekk benn nit boo xamante ni ko, macha Allah, ni ñu koy waxee, mat na mu nit. Donc am na lépp lu mu war a am ak âge bu mu toll nii. Bombardier, état de forme am doo ko nattati ji day yokk trop wala day wàññeeku trop, day juste rek fi ñu toll nii. Maanaam soit day ñëw ak expérience, wala mu ñëw ak xadar. C'est ça Bombardier, parce que Bombardier loolu la dese ci làmb. Donc enjeu bi dëgg-dëgg ci kii la nekk, ci Balla Gaye. Lu tax ma wax loolu, Balla moo gën a féete xale. Kon donc comme bu ma waxee Bombardier, loolu mu am ci làmb bi noonu ak fi mu toll ci fin de carrière am, Bombardier loolu rek la mun a indi. Mais kay bu ñu xoolee Balla fi mu toll nii ci entraînement, Balla mun naa yokk lu bari, Balla mun naa wàññi lu bari, Balla mun na indi leneen, parce que âge bi dina ko permettre et sañ-sañam dina ko permettre. Mais bi ma gisee état de forme de Balla bi, gis naa ko jël na poids bu bëree bari bari, poids bu bari jël na ko. Poids bi nag doo mun a wax doole la wala du doole, mais lu wóor ba wóor mun naa nekk doole. Mais dafa am benn xalaat bu ma ci xaw a am bu may wax, mooy Balla bi ma gis nii, jàpp naa ni mun naa indi doole trop, macha Allah, lu mun a indi. Mais kay bu ñu xoolee Balla fi mu toll nii ci entraînement, Balla mun naa yokk lu bari, Balla mun naa wàññi lu bari, Balla mun na indi leneen, parce que âge bi dina ko permettre et sañ-sañam dina ko permettre. Mais bi ma gisee état de forme de Balla bi, gis naa ko jël na poids bu bëree bari bari, poids bu bari jël na ko. Poids bi nag doo mun a wax doole la wala du doole, mais lu wóor ba wóor mun naa nekk doole. Mais dafa am benn xalaat bu ma ci xaw a am bu may wax, mooy Balla bi ma gis nii, jàpp naa ni mun naa indi doole trop, macha Allah. Mais Balla, sañ-sañ bi muy bëree, gaaw bi ak bopp bi Balla di jógee di bëree, dafay mel ni yaram bi muy indi dina sori tuuti bëree. Dama xamul nag préparation bi pour xeex ak Bombardier la dajeek moom ci kaw. Te bu boobaa, bu fekkee loolu day am, xëy na moom Bombardier mën nañ ñoo yem sens. Moo tax man état bu Balla indi nii, gisuma ni dina méngóog dëgg-dëgg ak bëri Balla. Mais nag kenn xamul kuy daan, man xawma kuy daan, ah. Mais ci état de forme Balla laay wax, gaawaay bi laa gisul ci moom ak arñi bi. Donc peut-être nag xalaat la, xalaat boo xam ni tamit dañ ko teg ci xam-xam. Mais daal xëy na lii may wax nii, après combat bi incha Allah dinaa ko génne et di nuyu Sénégalais yëpp, wax ci sama xalaat. Et puis le meilleur gagne. Merci beaucoup les gars.